Nii nga def nii nag, kontaan naa ci trop. Ndax léeg-léeg nag waa jaadu na nga jaar nag visite boutique yi nga xam ne moom nga ubbi teg ko sama loxo nag. Nii moom day rafet quoi.
Déet, waaye nag dafa am loo xam ne nit doo ko jiital di ko fakastal. Waaw, maanaam nit doo ko fal imaam ni ko saar bii ngay tari. Comme yéen yéen a nekk ci bitig bi te liggéey bi dox na, man teg jarul may ñëw di leen seet si. Waaw, jarul may ñëw di leen seet si. Te bitig bi nag li tax ma dénk leen ko mooy bitig bi dama ko fonk. Xam nga Leza Fashion bi sama yaay Leena, Leena ji laa wëlbati def ko Leza Fashion. Waaw, moo tax moom laa njëkk a am ci boutique, moom laa gën a fonk. Waaye comme yaa ngi doxal rek, woy leen rek.
Nee na kilifa gi am na lu mu bëggoon waxtaan ak yow.
Ah, ba jàmm.
Nit boo doonee kilifa tamit da nga war a soppi sa kar kanam.
Ah, man damay ñàngal.
Ah non.
Sénégal ñoo gaaw a sikk kilifa rek, man damay nuyoo am yitte ba dee.
Ma ne xoolal, man waxewuma fi ngay waxee laa wax.
Ah.
Dama bëgg boo doonee kilifa.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla am na lu ma la xalaatal.
Comme la?
Nga jéem a takk deuxième femme. Nit bu fekkee ne dangay yokk, dangay jéem a yokk tuuti nag, mais góor warul am benn jabar. Xanaa xamoo benn jabar mooy tax ngeen di dem di jéem dugg ci lu ngeen war a dugg. Ay affaire doxaan yi, affaire yooyu.
Déet, yow kay yaa ma bëgg a dugal ci lu ma war a dugg. Ndax yow ñu ngi ànd nga may fréquenté. Ma am teraanga dénk la ko. Mooy yow ay la yeween loo ma wutloo ñaari jabar. Lan nga ma wutloo ñaari jabar?
Dama am sama jarbaat boo xam dem koo bugg teg sa loxo.
Waaw, wax nga wax, wax nga wax ji. Wax nga wax ji, kuy naan ngelaw du bàyyi njar mu sedd bu yegg gala. Yow nu ma lay dénkee nga bëgg maa may sa jarbaat. Te yow sama soxna bi ma la indee mu accepté la. Nga gis jubóo gi ma jubóo ak moom. Dangaa xam sama soxna ban appui la def ci lii ba ma am ko. Ah, ngeen xëy bëgg maa takkaloo. Yéen daal nit bu amee xaalis rek li ngeen xalaat ci moom takkil jabar, takkil jabar. Yow am nga visu takk ñaar, takkal ñaar. Kee am na visu takk ñaar, takkal ñaar nga ba ma ak sama benn. Première fois, dernière fois nga di ma waxati loolu. Man takkuma, sama place yi ñooy sama jabar. Nu may def ba mu yokk.
Duma la ko may. Duma la ko may. Duma la ko may. Yow yaa bandi rek. Yow yaa ñàkk fayda. Koor gi yaa ngi koy toj fi mu toll nii. Waaw. Salaamaaleykum. Waaw. Ça va? Ça va bien? Yaa ngi cool. Ñu ko tu sais quelque chose? Ah. Kii jaral nga ma kër kër yi ngir am kër sa biir kër. Donne-moi la faveur. Parce que j'ai pas peur. Si je le tiendrai, dina changer sa erreur. Defaraat sunu kër. Baby, jaral nga ma. Waaw. Du ma la ko may. Yaay booy rafet nga. Yow sa tee teew lu mu doon? Tee mango baxal la wala tee bisaab, bisaab riij la? Pop, pop, man lii musuma koo gis fii ci boutique.
Fi mooy kër kilifa gi.
Fii la. Fii la, fii mooy kër kilifa gi. Fii la. Ko seet. Ah, kilifa gi ngay seet. Kilifa gi. D'accord. Oh, bu ma sori, bu ma sori, yow xool sa kanam, bu ma sori. Xattande am. Oh, bo, bo, bo. Xale bi moo la di ko. Non, kii kay. Kii benn xëdd rek. Benn xëdd, xëdd. Man lu doon sama asthmatique moo commencé jóg. Xëdd la ma war a may ci boppam. Xëdd. Ma ne sama asthmatique yi ñoo commencé jóg. Sama couillon. Ama sama couillon.
Ma sama jarbaat, man damaa bëgg safaan.
Maaleykum salaam.
Nijaay.
Sama jarbaat. Na nga def ba jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Egsi. Egsi.
Salaamaaleykum.
Joor.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi naa def?
Joor.
Toogal ni, jarul ngay jéggi di sonn, toogal ni. Toogal ni.
Ma doon tam.
Jam tan.
War jam bon. Wari mu de.
Jam tan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sëñ bi.
Waaw.
Kii sama jarbaat la.
Dama réer sax, dama wër ba sonn pour gis ko.
Sama jarbaat bi laa doon wax, moom laa bëgg a teg sa loxo.
Ah, ma ni la waaw léegi, waaw, nangu naa. Ndeysaan.
Ala, waaw.
Kii ku la bëgg la nag.
Sëñ bi.
Ah, yow jarul développé.
Kilifa gi déedéet.
Ah, déedéet, jarul.
Yow wax naa li may wax ak yow. Nga ne ma yow li nga am nga mën a téye.
Man mii déedéet, dama ni la Dama ni la ndokk ba nga xalaatee dénk ma sa jarbaat.
xaaral ma seet keneen.
Ndax ni ma kóllëre gi ma am ak yow jot na sëkk ma téye sa deret. Buñ caamee doom tuddee la ko jot na sëkk nag. Kon ndokk ba muy kii naa de.
Jekki sikkim yow looy bañ ci man? Xanaa gisoo moom.
Sama geñoog baay bañu ma la. Man fu ma lay bañ. Dégg nga tur wi ma njëkk dama ni tëll nga dóor ma tur jekki sikkim. Ah?
Yow instant yi da nga laaj defaraat.
Man mii.
Sa yax waaw.
Nga ni?
Dañuy am xaalis, duñ toppatoo seen kenn, du leen toppatoo. Xam nga borom xaalis nga sol sa wiisi yi.
Déet, man nag damaa modeste, modeste gi la rek. Wax nga dëgg de, sama jabar de loxo ya moom da daa mel ni lu gaana Yàlla ma Yàlla baal.
Yow da nga soxla kuy def sa yi.
Eh, yaa ngi daw sama yaram, yaa ngi daw sama yaram. Sama yaram daa gaaw a sotti nag. Te ci koor la nu ne. Damaa gaaw a sotti ba maara day taali. Léegi yow nangu naa, wuy ma, wëri chef de quartier.
Ah.
Nan ma ko may léegi?
Ah, d'accord.
Dama koy, waaw, yow lu may bañ.
Kii di maa ngi ndeyam ñoo bokk.
Ñun ñëpp a bokk.
Mën naa ko maye.
Sénégal Gis nga Sénégal.
kenn duma ci laaj. Ci mbokk gi duma ci laaj kenn.
Gis nga Sénégal ñëpp a bokk. Teeyee wuute rek. Waaye ñun ñëpp a bokk ca Maam Adama. Dinaa ko takk, naa ko teral. Waaw, ndax rek.
Boo ma ko waxee ma gëm ko.
Mooy yow. Teraanga weesuwul jigéen ji bàyyi yëpp ànd ak yow. Danaa
la ma takkee takk ku baax.
Ah.
Naa la toppatoo ba ñëpp xam ni toppatoo naa la.
Allahu akbar. Gis na nag ñaareel. Billaay ku ko amul léegi nga dem almeeri. Maa la ko wax.
Waa kilifa gi yaa ngi saalit.
Waaw yow maa yaay. Maa yaay di.
Ah.
Takk naa la.
Eh, eh.
Danaa la sëy sëy bu rafet.
Onon ko mbaɗoton ni? Eh. Eh, yaltu boowal. Génnal ci bi. Xoolal kii taxaw di mokkani ay weenam. Caga. An ka caga. Yow de xam nga ne dog nga de.
Baax na, léegi moom sax du ne ci bitik bi, danaa la jox sama yeneen bitik yi nga ne. En tout cas daal moom takk naa ko.
Ah déet, da nga naan bugg naa koo takk, takk.
Yow xam nga lu ma lay décorer.
Déet, yaa ngi saali.
Xam nga lu ma lay décorer. Danaa la ci may tuddee ñetti doom. Booba mi, booba mi, e booba.
Ma ne yaa ngi saalit nag. Sànq bi ma la waxee dangaa ne buggoo.
Bàyyil waxi sànq. Gis nga jant bu sowee rek wax, wax, wax.
Waaw, léegi nag. Waaw, ba xoolal kii kàddoom yëpp ci man la nekk.
Maa ngi nii.
Ah.
Waaw, kàddoom yëpp maa ko yor.
Kon tee ma laa may première njëkkali.
Ma foo ko musu gisee nag.
Ah, damaa xër nag de, damaa xër. Damaa xër ci kii.
Aïssa. Kii moo sama kilifa mu ngi nii. Nit ku baax mu ngi nii. Borom daraja, borom kaalis. Nit koo xam ne day dimbali waate di def lu baax. Yàlla bi mu booleeg moom ba léegi, moo ma tax maa am maay dawal oto. Xam nga léegi jamono civilisation.
Dëgg la.
Ndax ñun poli ñoo moom dëkk bi. Ñoo war a def lu nu neex.
Yaa ko.
Ndeysaan.
Waaw. Gis nga bi ma Yàlla booleeg moom oto la ma njëkk a jox. Waaw, kon nag li ma bëgg mooy, comme nee na bëgg nañu def farata, man du ma dox ci mbiru caaxaan. Soobi Yàlla xam naa ne fii ak dimanche.
Ah, déet, dimanche day sori nag yow it.
Sëñ bi, bàyyi ñu jàpp.
Ah, fi nit lu baax boo koy def da ngay gaaw, cat dafa gaaw.
Waaye nag kii dafa am ay mbokk nag, am ay xarit, xam nga ñoom seen affaire xarit yi ak yooyu.
Ah.
Il faut ñu def préparation.
Ah nijaay, waaye nag xam nga kilifa buy takk duñ ko yéexal.
Bilaay.
Dañ koy gaaw.
Xarit yi TikTok leen. Gis nga technologique bi dafa avancé. Loo daan jël fas di dem wala oto, boo leen TikTokee ñëpp yow.
Sëñ bi daal léegi jeex na, kon jàppal ne kii sa soxna.
Maa la ko wax. Danaa la sëy sëy bu rafet, doo ci réccu dara.
Non, bàyyi man ma sëyal la.
Ah.
Naa la toppatoo ba dangay, dama lay delloo say 18 ans.
Nga ni 18 ans ba ma ko rombee yàgg na de.
Defaat la.
Yow kay xam
Te laa njëkkoon a gént nag 18 ans.
Weeru koor gu neex ngay am ren.
Ah.
Waaw.
Laa ilaaha, kon baax na. Fi mu ne kay moom, macha Allah.